Seen ginnaaw suñu añee duñu reer. Man ñi ma xam ñu yor ñëpp dañoo am éducation de base. Barki Seyduna Muhammad, man duma fen. Maam, yor nga weccit, mais yoroo xaalis. Boo yoroon xaalis, àggali sa kër gi ba mu mel ni këru jooja gëlëw. Gis nga, boo yorulee da ngay soxor, boo yorul dara da ngay bëgg a wanewu. Ñi yor dañu wanewu. Barki Yàlla, du yow. Wally Seck moo la ëpp alal 100 000 yoon, doo ko gis muy wanewu. Yow da ngaa gis Wally Seck di wanewu? Kenn moo ëppale Wally Seck xaalis ci showbiz bi Sénégal? Kan, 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 kan? Te gis nga ko, dem na Touba ba ñëw, taalibe sëñ Tilala Fall. Président Wally dem na Touba ba ñibbisi, moo la gën a siw, moo la ëpp buzz, waaye déggoo ci moom ay coow. Su ko neexoon mu jël soxna ay dara solal ko. Yow xam nga, yow da nga jël baat baat, nga jël nii takk ci ay or. Wally Seck bu ko neexoon mu jël soxna ay dara solal ko grand mbubu or. Barki Alxuraan, mën na ko, mën na ko, am na ko, mën na ko, mais dafa am lu muy rus, dafa am lu muy jomm. Am na ko de, mën na ko. Yow joojo gëlëw, xolal, kenn déggul mu wax joojo gëlëw, xasewul, xuloowul, xeexul. Joojo gëlëw ñëw rek génnee këram, sa àddina tukki, nga perturbé, jaare fa dof. Ku la dof loo, Maam Njaay? Joojo gëlëw moo la dof loo. Dama ni maison joojo gëlëw moo la dof loo. Nga naan damay ubbi China, Maam Njaay Savon China, dem Siin fekk fa bâtiment bu gën a torox ca Siin, mu ñëw ne da koy samp Sénégal. China, China bi de, bu ngeen ci duggee, ay tabax yu àggul la. Comme sama kër yaay jële ma doon tabax, sama doole néew, ma arrêté ko fi ma ko yemale woon noonu. Daaw a géej fa la yem ba léegi, ndax di tabax di joxe wàlla dépense dafa metti de. Ku tabaxul mënoo ko xam dara jëy Rasululaay, surtout booy dundee sa ñaq nag, yaakaar sa doole. Laa ilaha illallah, tabax du ay caaxaan. Tabax, tabax di joxe waale dépense, tabax di joxe waale say employé, nga leen di fay ba mu mat, di jaay ay pot yuy jar 10 000 francs, di jaay ay pot yuy jar 2000 francs, nga ni yow da nga doon milliardaire. Et da ngay duul, Maam Njaay, da ngay duul, da ngay fen. Du ma la saaga nag, sama amoore nga, yaa ngi dégg, ku la bëgg laa, barki Seydina Muhammad. Mais sa jikko laa bëggul. Man xoolal, dama lay bëgg, mais jikko bi ne ci yow, man moom laa déteste. Koo dimbali wane ko, koo dimbali, barki Seydina Muhammad, lundi nga koy dimbali, mardi, mercredi nga taxaw di ko yàq. Tuubaa gi nga dem di ko bàkkoo naan taalibe sëñ Fàllu, fii nga toogoon nga ne Tuubaa ay poco poco moo am ca armeer ya. Bu ma deewee bu ma kenn suul Tuubaa, bu ma deewee bu ma kenn suul Tuubaa, armeeru Tuubaa yi dañoo salte, armeeru Tuubaa yi dañoo tilim. Maam Njaay, yaa ko waxoon wala du yow? Yow laa gis démb, yow nga taxaw naan sëñ Fallou, man yow sëñ Abdou Karim yaa ma faj. Yow da ngaa wér, sëñ Abdou Karim faju la, yow wéroo di naan prince moo ma faj, prince Mbàkke, sëñ Abdou Karim ma ñëw feebar. Yow maam, ku la gis xam ni wéroo. Barki salaatul faatiya, feebaru dof kenn da ko mën a faj. Feebaru dof day jël conseil rek, rab yi mooy jël conseil. Xam nga ni wéroo de, barki Ahmadou Bamba wéroo. Soo wéree lu ñóobeen raxasoo, man ma naan ko. Maam, boo wéroon doo jël lii def ko or. Sa yaay amul lii te moo la sukk jur. Sa yaay amul lii, say mbokk amuñu lii, ñi nga dendel kër amuñu ko. Yow nga am ko di leen jaay doole, yow nga am ko di ci ngand ngandalu. Yow nga am ko di nganda ngandalu, di balballu Ci bisu màggalu Sëñ Bamba. Te fii nga dem Touba, Baay Faal yi tingoom la daaw. Faal bi xam nga ne yow amoo jom, yow jom dafa xëy nga gont, waaye àdduna du gudd mukk ba nga am li Joojo Gëlëw am. Joojo Gëlëw patak organisé la def ba tabax këram, ngandam maami immeuble, mësumaa gis lu mel noonu. Àddina bi yëpp kontaan. Maam, yaa gën a soxor, yaa gën a soxor, gën a bon. Gis nga maman Vulgaire mi moo la gën, ndax xam nga la laa xam ni maman moo la gën, parce que ni la maman gënee keroog bi nga xamante ni Joojo Gëlëw lancé na këram gi, publicité ko, ñëpp di wax ci kër gi. Maman Vulgaire dafa dem jël téléphone am, ñàkk ki ñaan lool, toog naan: "Joojo Gëlëw, maa ngi lay sant, Joojo Gëlëw, maa ngi lay gërëm si sa kër gi rafet na." Yow nga gis ko rek, sa xol bi xolu ki ñaan dugg la. Maam, yaa soxor. Joojo Gëlëw lu mu la def? Laa laajte, lu mu la def? Maam Njaay, boo xulooweeg benn nit ci biir kër, ñu xam ni loolu erreur la. Mais Maam Njaay, yow kan nga jibool? Maam Njaay, xuloo nga ak Olita, dàq ko. Olita taxaw di jooy, di yuuxu sama tur bi, naan: "Soko no stress, Adamo, ñëw leen, ñëw leen dimbali ma." Booba maag Adamo rekk nekk ci game bi. Boobu ay ñoom amee Cissé Californie yooyu yëpp ñëwaguñu. Li may wax dafa yàgg. Ma xam la démb, xam la barki démb, barki Seydina Muhammad. Li la gën a naqari sa àdduna, yow xam nga ni maa la ko teg. Man nga noboon, nobu ma la. Ñàkk ànd ak yow, takkanteeg yow, loolu déli la, maam. Est-ce que déli la? Man lii laa doon bañ, parce que bi ngay ñëw di bëgg a ànd ak man, dama xool ni nga doon def Moussa Faye, nga nekk ak Moussa Faye. Bu la Moussa Faye ci guddi gi, boo xëyee di ko nettali. Amoo sutura, doo jigéen bu am sutura, moo tax doo mën a am lu baax. Maam Ndiaye Savon, loo am dana dem ci say loxo, ndax alalu ku sàggan, ku farlu mooy jël jariñoo. Li ma doon ragal ba dugg ma ci yow, barki Seyduna Muhammad, réccuwuma ko. Man faalew ma sa xaalis, billaahi, damay ñàkk tedd, lekk lu ma la dërëm. Moo tax su ma la waree wax dëgg, dama la koy wax. Keroog bi nga amee audace taxaw di ma ko wax, tollu ba siin woo ma ne ma Soko, wax dëgg Yàlla, am na lu may yëg ci yow, surtout boo solee chemise bi, ubbi deux boutons yi ci kaw, ñu waxtaane ko ci suuf, nga dem ci kaw di ko wax. Li nga ma bañee, man xam naa ko. Dama la nobul sa ween yu cëkk, Maam Njaay Savon, nga mel ni bët bëtër, jigéen ju bon ju soxor ju mel ni yow, man du jàll sama ginnaaw. Barki Seyduna Muhammad, bu ma ko nanguloon, xoolal mu nekkal ko ci ànd ak yow nga may yàq. Xoolal fuu mu ngi mel ni ku sida, xaw ma loo ko wàlla, ban xeetu infection nga wàlla fuu. Man li ma tuuti rek dafa doy, leneen lu ma ci dolli woon ñu ne damaa feebar. Nga ànd ak fuu, fuu di jeex, yow ngay jeex, fuu di jeex, yow ngay jeex. Loo xamal fuu, wax ko ci réseau bi. Loo xamal sa ex jëkkër, wax ko ci réseau bi. Ñaata jëkkër nga am? Si sa yaay nga ko jëlee, Mariama Traoré, moom mi am 12 doom, kenn bokk ci papa. Sa deex na mu sant, Kumba Ja na mu sant, Maam Njaay Savon ak santam. Seen yaay di pucc pucc. Góor bu mu mas a àndal am na ak yow doom. Maam Njaay mii du doomu ndey ju nangu mooy wàllu doom. Xanaa xamoo mën ngaa takk sa jabar ci fat ak sunu Muhammad, nga am ci doomu xaraam. Yow doo doomu xaraam, Maam Njaay, doo doomu xaraam de. Bu ma nee la doomu xaraam rek day tombeek ma mer. Man su ma meree, lu ma neex laa lay wax, mais doo doomu xaraam yow. Xam nga la mooy doomu xaraam? Doom ju xaraam mooy doom ju juddoo ci yoon, ñu takk papa, papam takk yaayam.
Ci farata ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñoo mën a jur doom ju xaraam. Dama doon naan ndox. Alhamdulilahi rabbi alamina. Doom ju xaraam mu ngi juddoo ci néegu sëy. Déglu leen moom bu baax a baax, dagg leen ko, na ko Sénégalais yëpp jot. Do Mame Ndiaye Savon, bëggoo benn jigéen mu siiw Sénégal. Yàgg naa waxtaan ak yow téléphone, loolu dalay déranger. Li nga waxal Mami Diallo yëpp, sunu waxtaan man ak yow, su ko Mami Diallo déggoon du la mas a jéggal. Aji Maas moom danga ko yàq yaxeet. Gis nga bis boo génnee nan maan loo yor tegal ci taabal ji, ku la nax. Yow ñeme woo ko sax, ñeme woo ko de. 3 heures du matin maag yow, 4 heures maag yow, 5 heures maag yow, te pourtant àddina bi yëpp dof lañ ma jàppee. Yow nga xam ni maa nekk nit njaay, nga bëgg ma fonk ma. Mais jabar dañ koy tànn. Mame Ndiaye nekk jigéen ju bon, jigéen ju dangereux, moo gën a dangereux ci Sénégal. Jigéen ju dangereux ngi nii, Mame Ndiaye Savon. Day foowee diine l'islam, day dox ci mayenu gaay yi, di leen gëmloo ni bëgg sëñ Fàllu moo ko may li mu am, day duul. Liggéeyu ndeyam moo ko may li mu am, day duul. Ndax doo yaayam mësta sëy, mësta toog ci sëy. Mariama Traoré mësta toog ci néegu sëy, wala yaayam génn teg loxo ne moom bi muy jur Maam Ndiaye da koo jur ci farata ak sunna Muhammad. Amul loolu, amu ci. Moom Maam Ndiaye amul lu mu fi mën a jaay nit ñi. Bu dee xaalis, nit ñee ko ëppale. Jooja gëlaw moo la ëppale. Moom mi tabax kër ci un mois mu pare. Yow sa kër gi 2024 ba léegi yaa ngi ko tabax, mënoo fexe ba àggali ko. Boo yoroon àggali ko, yow àggaleel sa kër gi. Nga dem Touba di duul. Ñaata million nga jox sëñ Muntaxa? Zéro. Joxoo ko dara. Nga dem di duul, di sol ay yére, di summi ay yére. Bu ngeen seetloo, pauvre yi ñoo dàq sañse. Xool ma man mi pauvre la, mais sañse rek laay def. Te boo ma gisee da ngay foog ni lépp baax na, te aw ma dara. Billaahi wallahi taalaay. Waaye it ñàkkuma dara it, aw ma dara, mais ñàkkuma dara parce que dama doyloo li ma am. Dama doyloo man li ma am, parce que li ma am dama ko ñàkk. Jaayuma xeesal. Xeesal dafa araam, Yàlla bëggu ko. Yonent bi wax na ko: lanallaahu alwaasilata wal mutawsilata fi naari jahannama. Lanallaahu, Yàlla rëbb na, alwaasilata, kuy xeesal di soppi sa der, wala ngay jël sa kawar gi di ci jox, di ci def yeneen kawar, Yàlla rëbb na la. Wal mutawsilata, ak kala koy jaay xeesal bi, ngay changer sa peau bi la Yàlla joxoon, muy sa teint noir bi la Yàlla joxoon, nga koy soppi, Yàlla bëggul loolu. Yonent bi nee na képp kuy def loolu, Yàlla mu ngi lay rëbb ci safara jahannama. Maam Njaay, booy dee Yàlla yóbbu la jahannama, ndax xeesal bi ngay jaay baaxut. Yonent bi moo ko wax, du samay wax. Yonent bi ay waxam wax yu la, wax yu nag ilaa wax yu yuuxaa la, man sama yoon newu ci. Nga ne laaw, Yàlla rëbb na la yow Maam Njaay Savon, alwaasilata, yow miy jaay xeesal wi, wal mu tawsilata, ak mboolem ñi ngi koy jaay, ñu koy jënd ñoom it di ko diw ci seen yaram. Fi naari jahannama, Yàlla rëbb na leen ci safara jahannama. Jaayu leen lu baax ba noppi di tiitaru. Bu ngeen jëlee seen alal ju lewul ji di ko yóbbu Tuuba, ah doo bay Sénégal daal. Non, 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 man daal xaalis daal mooy dox quoi. Ak noo ko mën a amee, boo amee xaalis, Sénégalais yi daal tout est permis. Su ma paree sama live nag, ay doomu xaram taf ma, di ma saaga ndey, di ma waxal lu ñaaw, di ma xas, di ma saaga, di ma yàq, di ma xas. Man yàqu naa ba noppi. Su ngeen bëggee yàq nit, da ngeen di fekk nit koo xamante ni moom kenn masu koo taf ci TikTok bi. Yow ku aada moo taf, ah, ku aada moo taf.
Kooku lu koy saf bu ko keneen tafee bu ngeen ma màggal gii liñ koy defee nii dañ ko war a tëj. Dañu war a interdit màggal Touba parce que lii du yoon, lii dafa ñaaw di màggal màggal goo xamante ni ay fay dajaloo dem ci benn appartement. Barki salaatul fatiha, loolu mooy am biir Touba. Teloo dem ci benn appartement ñuy noos di lekk ay macédoine, ay ceeb yu riis, di lekk di noos, du ñu jàng arxuraan, du ñu wàccee arxuraan, du ñu firi arxuraan, du ñu firi xadis, duñu la wax diine, duñu la wax dara. Moom kay ay julli na ci géej, waaw, nii naa nii naa, sans preuve. Mbëkk miir yi, loolu diine la, diine mbëkk miir gëng gëng. Bu ñu waxee yonent bi nga ne teg, bu ñu nee Yàlla nga ne teg, bu ñu nee sëñ Baba di mbëkk miir. Moo tax Maam Ndiaye Savon ak consortam googu dañ leen di yàq, dañuy ñëw ba Touba def ko lieu de rencontre, te looloo nekk dëgg. Xale jigéen yi balaa ñoo dem Touba dañuy mbaraan 17 góor. Barki Seyduna Muhammad, kii da leen di jox paas, kële jox leen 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 paas. Ngay mburit daaw ba ren mënoo am paasu màggal. Nga nekk jigéen toog bëgg a dem Touba te yow sa baay du milliardaire, sa yaay du milliardaire, nga bëgg a sol 24 yére. Bu fekkee du waay yow tamit, gars yi du ñu ay ngaaka, gars yi dañuy maye paas nag, mais gratis nii non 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 non. Da ngay jaar bureau xëcc micro bi way ci lu neex. Ñu ciy bëri man góor bu ma takkul du ma tëddee. Waaw, tëddeewuñ la, waaye yaa ngi macc. Balaa ngeen a dem di puukare wu ji Touba, da ngeen di wër Dakar bureau yi, ah, di woote waa Europe yi, di xool di asarne wu gars yi leen doon doxaan, ngeen leen di jaay affaire sax, da ngeen leen di jekki sax di leen message. Yaa ngi waajal màggal gi. Ku nekk Europe loo koy laajee ndax mu ngi waajal màggal gi? Xanaa da ngaa bëgg mu may la paas rek. Yaa ngi waajal màggal gi. Man mi nekk Europe nu may waajalee màggal gi? Ah, xoolal, du ñu yem ci seen jëkkër, dañuy laaj seen jëkkër paasu màggal, seen jëkkër jox leen paasu màggal, ñu dem laaj seen ex far paasu màggal, seen ex far may leen, ñu demaat ci seen beneen ex far. Jigéen ñi laa lay wax de, jigéen, les femmes d'aujourd'hui, ñoom ñii ñëpp, ñoom ñii ñëpp li ñuy puukare woo ci doole góor ñi lay jóge, ci doole góor ñi. Barki Seyduna Muhammad, gars yi faible yee koy joxe. Ñu dajale lépp nag jubali Touba nag. Bu ñu demee nga foog ni ñaawteef bi arrêté na Dakar, déedéet, biir Touba la ñuy dem toog ràcc ñoom ñëpp, ñii di paccal seen ay ween, seen yëre yi ñuy sol biir Touba day am ay day def nii, nga gis ni ween yi nii ci côté yi mu mel ni paccal, nga gis ni ween yi nu muy paccee. Loolu jaamu Yàlla la. Est-ce que lii ba jàmm la? Ngeen ni kenn du ko wax, ku ko wax ngeen saaga ko ay ndey, saaga leen ba amee guwaatar ba xam ku ko yëg. Man mi nga non, bu ngeen ma xamoon du ngeen ma laay fal. Man nga xamante ni temps sax aw ma ko, ah, damay fanaanee dóor waar, sama bët yaa ngi day xonq coy, gis ngeen nii nelawuma lu doy. Maa ngi wax nii waaye damay yàkkamti pour gaawantalu nelaw tuuti. Man dama am temps, le temps passe, aw ma jot. Dëgg rek te Yàlla tax, su ma paree dem naa sama yoon, maa ngi ci leneen. Nekku leen ci dëgg. Ba léegi gisuñu fenn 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 benn sëriñ bu toog nii di jàng alxuraan di ko tekkil taalibe yi, gisuma ko man. Nee nañ màggal gi jeex na quoi. Gel yépp ñaari valise la ñu diri, ñii diri ñetti valise. Xanaa kuy dem Europe sax benn sac à main ak benn bu 25 kilos doy na. Ngeen foog ni loolu benn góor da ko mën a joxe. Nga jox sa jabar paasu màggal 25 000, nga tourné gis ko mu sol 24 yére, 24 yére. Yow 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 yow, non, ñiy sëy sax ñoo ci gën a garaaw rek quoi. Ñi sëyul moom garaawul quoi. Ñu sëyul moom ñëpp xam nañ ne àdduna bi léegi fi mu toll am ñamal la, am ñamal, am mosal. Gars yi de, xale jigéen ñi dañuy ñamalante rek. Ngay ñamal fii, jàppal ci lii, am mosal, am ñamal fii, yow mosal, yow ñamal, Yow mosal, yow jàppal ci lii. Suñu paree nag, encaissé fii, encaissé fee, encaissé fee, encaissé fee, encaissé fee, encaissé fee. Bu ñu paree dem jëndi ko ay or, bu ñu paree jëndee ko ay oto, bu ñu paree jëndee ko ay sañse. Benn yére bu ne danañ ci def 32 photo, 32, 30, 54 vidéo, juutu wane, tourné wane. Nga jox sa jabar mu jënd yére, nga jox ko 25 000, mu am ci 27 yére. Yow doo tiit, yow waroo jaaxle, yow waroo laajte, yow doo laajte. Yow nga laaj sa jabar ji moom nu mu def ba yor 24 yére, te yow li nga ko jox, même bu dee 50 000, mu waru ci mën a am 27 yére ci benn bis nga koy sol di summi. Yéen da ngeen mel da ngeen a dof. Dafa mel ni da ngeen foog ni góor ñi dañoo dof. Yow ñu may la 40 000, xanaa boo ci amee ñaari xotti kay doy na. Sa jëkkër di la xool nii ngay publier te jox la lu dul 25 000, nga takk ay or ba fees, di sol di summi, di sol di summi, te moom ñemewul a laaj yow fan nga ko jëlee.